Salaam Sénégalais yi, mais je t'aime ëtti bukk et cœur, xol yëpp dagg na jamono ji, koo laal mu dee, ndax xol yu tàng, jafe-jafe yi ñuy dund, waaye ñemewuñu ko wax ndax xalaat ku leen tooxal, ndax ñemewuñu ko wax ngir daan seen doole pour bëgg nañ dimbali seen njaboot. Billaahi, nit ñi sonn nañu, nit ñi fatta nañu, nit ñi tàyyi nañu. Ngir Yàlla, président, askan bi sonn nañu, askan bi jaaxle nañu, ku fu feu bi sonn na nit ñi. Nit ñi dañuy wàcc 20 heures bëgg dem seen kër yi, ñu sonal leen. Fii koo fi jàpp ak masque amul lu mu la jox, ndax sonn dépasse da ngaa dang dang di wuti dépasse ba wàcc jot, doo sax téye 2000 francs. Ay waay, askan bi am na ñu leen di xeexal, ku ci mel na Ousmane Sonko mi nga xam si tooxal nañ ko, waaye ki nga xam si mooy 10 000 problème, waaye aada kuluk mi nga xam si askan bee ko ñëw. Ànduma ak politicien, te Yàlla bu ma ànd ak politicien, mais il faut dire la vérité ci dëkk bi. Lii Yàlla, ki nga xam si amul lu di jaay taaba taaba, yërëm leen askan bi. Ki nga xam si amul lu dul kalandoo, ki nga xam si amul lu dul taxe, kooku tey boo ko xañee 21 heures, xañ nga ko léppam. 21 heures bu jotee, ñëppay dang-dang, ñëppay fëyi fëyi, ndax bañ heure bi bañ ko leen toroxal. Nit ñi nag kenn ñemetu wax, ku wax ñu tëj, dangay wax sax ñu lay wokk, ndax jaaxle ak sonn. Billaahi wal kitaabi, Yàlla suñu borom ak kay kayam, ku suturaalul sa askan, Yàlla du la mas a suturaal, doo jug ci toort booy feebar di dee, ndax ni nga sonal sa askan. Kon suñu njiit yi nañu def très attention si askan bi, ndax Lamine jigul garab bay jig nit, te Macky Sall nit ñi ngàbb nañ la. Kon il faut ngir Yàlla nga yërëm nit ñi, ndax askan bi sonn nañu, askan bi tay nañu, askan bi fatt nañu cib njaay doole, cib ñàkk bañ a wax. Nit nag mënoo boole xol bu bon, mënoo boole xol bu tàng ak bañ a wax. Boo ko deful dee. Moo tax it nit ñëpp dee. Koo ci laal mu ñu gis ak dee, da ngay gis ku dox ba si yàgg mu dee. Daa waalu ko lu dul xol bu tàng ak jafe-jafe yi mu bàyyi kër ga ak dund ga ak njaboot ga muy xalaat bu delloo kër ga. Ay waay Macky Sall, bul xool ni yaa ngi pale, alal jaa ngi la wër, duus yu rafet yaa ngi fa, lekk yu neex yaa ngi fa, nga fàtte askan bi, waaye nga fàtte jeunes yi nga xam si dañu natt liggéey daan seen doole, waaye dimbali seen ndey ak seen baay, bu leen ko xañ. Ànd leen ak Yàlla. Yàllaa ngi wane boppam, Yàllaa ngi wane mbiram, Yàllaa ngi wane kéemtaanam. Ñëpp tiit, ñëpp ay fëyi fëyi, waaye Yàlla suñu borom moom mi kayim, Yàlla mi jalilu, Yàlla mi jalaala woo, dina wane ni dinaa leen fi tegal njiit bu nga xam si lu ma neex lay def, lu ma neex lay wax. Macky Sall wane na ko tey, kenn ñemeetul wax, kenn ñemeetul wax. Suñu sëriñ ñi on a las appel ñu wax ni dëkk li koy doxal jàmm ci la bokk, waaye li koy doxal njiit bu yërëm askanam ci la bokk. Ñun nag duñu saaga, duñu dépassé, mais li ñu metti dañ ko wax, wala xanaa ko ñun ñoppi ba dee. Li ñu metti bu ñu ko waxlee dañuy dee rek. Ñun man li ma metti sama xol bi, su ma ko waxul damay dee. Ay waay Macky Sall, yërëm sa askan bi. Baa doola sonn na. Yow xam nga li nekk ci baax doola, ndax defe naa ni jaay nga ci mbir mu tàng. Kon duñ la wax baa doola. Macky, yërëmal néew di doole yi. Ousmane Sonko, àndal ak Yàlla yow tamit.